Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit yi safoo seen site bi di Chrono Actu. Bu ngeen gisee fii ñu taxaw, ngeen xam ne dikkal nañ leen fii ci màggal gi ci Touba. Xam naa ci bërëbu ziyaar yi ñuy dem ak yenn ci kër kilifa yi, xam naa dinañ leen mën a digtal incha Allah li ñu fi jëlee. Jaa ngeen jëf. Waaw, ñu ngi fii ak kenn ci waa daayira Muxaddamatul Xidma, liggéey liggéey bu am solo fii ci jumaa ji. Ñu bëggoon seq ak moom laaj. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi lay fay bu baax, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ñuy topp ci Chrono Actu, di nuyu jullit ñëpp ak di nuyu taalibe yëpp. Ok.
Xam naa ñu bëggoon laa laaj tuuti rek, Muxaddamatul Xidma dëgg-dëgg kañ lañ ko taxawal, ndax xam nañ tolluwaayam ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi fi ci jumaa ji ak li war ak ci dëkk bi. Xëy na sax du jumaa ji rek ngeen ne, ndax am na ko xam ne xàmme naa ko, koo xam ne dama ko xàmme woon ci barab yi ci baax ya, gis naa ko fii. Daa mel ne ci daayira bi, xam naa ci kilifa la bokk. Léegi ñu bëggoon a xam daayira bi kañ lañ ko taxawal dëgg-dëgg ci liggéeyu jumaa ji.
Waa kay, jërëjëf. Daayira bi ñu ngi ko taxawal ci atum 1994 ci ndigalul Serigne Salih Mbacke mi nga xam ne moo nekkoon juróomeelu xalifa Cheikhul Khadim. Ci ndigalam lañ taxawalee daayira bi. Daayira bi nag yemut ci jumaa ji rek comme ni nga ko waxee, waaye sëñ bi da leen a dénk lépp lu jëm ci jumaa ji, moo xam entretien bi, lépp lu ci aju loo xam ne daal ci jumaa ji la aju daal, lépp ci seen loxo lañ ko teg ak penc mi. Ak it armeel yi nga xam ne moo nekk ci penku jumaa ji, muy armeel yu njëkk yi ak armeel Baqiya, waaw, ak morgo yi. Kon yooyu yëpp ci tur ci loxo daayira Muxaddamatul Xidma la ko sëñ bi teg. Ñu tàmbale woon ko ci ndigalul Cheikh Saleh ba ñi ko fi wuutu ñëpp, Cheikh Mouhamadou Amine Bara, Cheikh Seydil Mokhtar ba ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, képp koo xam ne ñëw na fi yeesal ndigal loolu.
Waaw, gis nañu liggéey bi moom solo si moom fu ko ay takk rek weesu na ko. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, yoon Sëñ Tuubaa li ngeen ciy liggéey am na solo lool lool lool. Ñaan Yàlla, Yàlla yokk ko bu baax te Sëñ Tuubaa ñu boole ci daje ngërëm Sëñ Tuubaa. Waaye ñu bëggoon a xam maam lu mel ne màggal, ku xam ne màggal nit ñi dañuy maam danañ bëri lool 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 lool. Maam yéen seen liggéey ni mu demee ci màggal, maam dayo bi ci màggal gi, est-ce que dana yemoog bu dul màggal? Ak maanaam li ma bëgg a laaj foofu mooy est-ce que doom ay jafe-jafe, maanaam bu lu mel ne màggal duñu ci am benn jafe-jafe?
Waaw, jërëjëf. Comme ni nga ko xamee, daayira bi dafa am ay activités yu mu def jamono ju nekk, rawatina nag ci màggalu Tuubaa gi. Màggal gi nag daanaka bokk na ci activités yi gën a rëy, ndax kenn ku ne xam na ne jumaa ji mbirum murid yëpp la, te képp koo xam ne màggal si nga da nga am yéene jaar mu nekk ci xolu dëkk bi, te daanaka ñëw ci dëkk bi te jaaroo fi du yomb. Xam nga ni li fi dajee ci mbooloo ni mu bëree, daanaka képp ku ñëw ci dëkk bi da nga fi ñëw. Moo tax daanaka day laaj ab liggéey boo xam ne du ci mën a ñàkk. Liggéey boobu nag daayira Muxaddamatul Xidma di ci taxaw taxawaay bu am solo, di ci def kéem kàttan lim ci mën, di ci ànd ak tamit yeneen daayira yoo xam ne dañuy jógee ci yeneen dëkk, yenn yi bokk ci daayira bi di nekk ci yeneen section, yeneen yi tamit bokk doon yeneen daayira yoo xam ne dañuy ñëw ànd ak daayira bi ci jamonoy koor, ci jamonoy màggal gi, di liggéey ak ñoom. Liggéey boobu nag faaw nit ñi jéem cee doxee ak faaw nit ñi jéem leen cee jàppale, mënu cee ñàkk, ndax ndigal li defuñ fi dara loo xam ne dañ ko def ci suñ coobare bopp. Lépp loo xam ne ñu ngi ko fi def ci ndigalu sëriñ bi lañ ko defee. Ki fi nekkal Cheikhul Khadim di Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñu koy yàgg ñaanal mu yàgg fi lool tànd ak wér, ci ndigalam lañ koy defee. Moo tax képp koo xam ne ab jullit nga, waxuma taalibe rek, mais képp koo xam ne ab jullit nga tey ñëw ci jumaa ji, war ngaa fexe tënku ci ndigal li nga xam ne sëriñ joxe na ko ci wormaal jumaa ji, ndax jumaa moom kenn ko nga xam ne néegub Yàlla la. Néegub Yàlla dafa am worma juñ ko war a jox. Jumaa ji tamit ñu war a jox wormay jumaa ak it wormay fi sëriñ bi tëdd.
Dëgg la.
Nga xam ne kon loolu lépp daje na ci, moo tax ñu war a bàyyi xel loolu lépp ci di xool li nga xam ne moom la daayira bi di wax te di ko defee ci ndigalu sëriñ bi, ñu ci ànd ak ñoom di ko defee noonu. Bokk na ci moytu di jaxasoo góor ak jigéen ñi, te ak di yi nga xam ne xew na léegi ci jamono ji, ay Snap ak TikTok ak réseaux sociaux yi nga xam ne daanaka léegi da ci xaw a dañ ci far ëppal.
Dégg nañ sax sëñ bi bi muy wootee waxaale na ko, même Cheikh Bassir waxaat na ci, Cheikh Bassirou Khadre waxaat na ci tamit moytu guñ ko war a moytu ci bërëb ziyaar yeeg yooyu. Yéen maanaam fii bu amee ay jafe-jafe ci yu mel noonu, ndax xam nañ ñi gàmmoo ñi raas dem bokkuñu, comme ni ñu ko seetloo woon ci armeel yi, am na jamono yoo xamante ni dana am ñuy ñëw di indi ay way dawlu yoo xam ne xëy na digle sëñ bi ak li tax sëñ bi maanaam yërmande sëñ bi ak daal sëñ sañ ci dëkk bi daal xëy na Ñooña danañ ne ci yeneen yoo xam ne xëy na dëppoowut ak lislaam, dëppoowut ak yoon Sëñ Tuubaa. Bu ne bëggee leen ci dëkk bi, gis nañ ne liggéey bi, daayira bi am na taxawaay bu am solo, ba xëy na am na ci yu lënt yoo xamante ni bu leerut danañ fexe ba xëy na dañ rafet njort, waaye tamit danañ saytoo saytu daal ba maanaam delloolaat leen fañ jógewaat. Du mel ne wàllu armeel, loolu si yàgg nañ ko seetlu ci jamono yi jàll. Yéen mooy fi ay jafe-jafe ci wàllu liggéey bi, loo xamante ni xëy na dëppoowut ak li sëñ bi digle, loo xamante ni ci lu tënk lu ñoo xam ne ci lu jubati lañ nekk, maanaam est-ce que dina am commission boo xamante ni ci biir daayira bi moo saytu loolu, wala da ngeen di woo service d'ordre bi, sécurité bi, gendarmerie, police ñëw lijjanti ko?
Waaw, xam nga li ma la ko waxee léegi, jumaa ji képp koo xam ne ñëw nga fi war ngaa sàmmonteeg worma ji. Léegi nag worma ji nag kenn ku ne war ngaa fexe ba def ci sa kéem kàttan ci sàmm ko. Teewul nag daayira bi jël na ci ay matukaay, ndax am nañ ab personnel de sécurité boo xam ne fi lañ nekk H24, 24 heures sur 24 dañ fi nekk, ak it ñeneen ñoo xam ne maanaam dinañ surveiller mais duñ leen gis, muy caméra surveillance. Jumaa ji foo toll ci foo côté ba mën di nekk ak fu mu mën di doon, boo jàpp ne nga yaakaar ko nga ñàkk ko yaakaar, am na ay caméra surveillance yoo xam ne ña ngi te it ñu ngi koy contrôler. Léegi nag lépp loo xam ne ñu ngi ko fiy def lu wuteeg ndigal li sëñ bi joxe, kooku danañ ko lijjanti, saytu ko ak li ko waral ak jëflanteeg moom niñ ko ci waxtaan ak moom, gindi ko ak wax ko ni mu war a def. Bokk na tamit ci yeneen yi nga xam ne bëgg nañ ñu moytu ko lool, rawatina da ngay gis léegi nit ñi daanaka dañuy ñëw fu ñu dem léegi nit ñi xam ko. Loolu réseaux sociaux yi daanaka da cee bëri ñoo xam dañ koy utiliser mais xamuñ nuñ koy jëfandikoo. Léegi nag def nañ léegi lépp loo def keneen ki war na koo xam. Léegi jàmm Yàlla sax kenn nëbbatu ko, ku dem ba boo ñëwee ba ci barabu Cheikhul Khadim war a teewlu ziyaare, war ngaa tal leneen lu dul di sinabaka di yóbbu TikTok, rawatina di ci teg ay kii yoo xam ne yooyu daal maanaam dafa bokk ci worma yi ñu war a jox jumaa ji. Kenn ku ne nag war cee bay sa waar, ndax ndigalul sëñ bi la, ndax kenn ku ne war naa jëfe ndigal, xar ci tànk tubéyam. Bokk na tamit di moytu di photo wu góor ak jigéen. Góor ak jigéen di ànd di photo wu, lu mat a moytu la. Dañ ko ndax dëppoowut ak worma yi jumaa ji. Kon loolu it mat na moytu.
Jërëjëf.
Ak it képp koo xam ne yaa ngi fiy ñëw muy sol loo xam ne dëppoo na ak wormay jumaa ji. Waaw, kenn xam nga ne góor am na ay coli boppam yoo xam ne moo dëppoo ak lislaam, jigéen ñi amee ko noonu. Kon jërul ñuy détaillé yooyu, kenn ku ne xam na li jaadu ak li jaaduwut. Waaw, kon daal di xam li nga xam ne moom la ñu war a sol ci barab bi, jox barab bi wàccuwaay bi mu am, dana ci baax lool.
Xam naa fekkente ne am na loo xam ne bëggoon nga ko laaye biir sama mbokki taalibe ak mbokki jullit te jot ma la ko laaj rek, xam naa.
Waaw, xam naa di dénk sama bopp, di dénk ñëpp rek, képp koo xam ne yaa ngi ñëw nga fas yéene ñëw sant le si sëriñ bi boroomam. Sant le sëriñ boroomam nag boo koy def dangaa war a ànd ak ay teggin, ndax kuy sant Yàlla dafa am melokaan yoo war a mel. Ku dëkk bi it xam nañ ne dafa am worma jum laaj ak jumaa ji. Kuy ñëw nga indaale worma jooju, fexe ba ñi nga xam ne yaa ngi leen di fekk ci jumaa ji ñuy liggéey, nga dox ak ñoom ci ni jëflanteeg ñoom ci nite, ndax ñoom ndigalu sëñ bi rek ka leen fi bàyyi, li leen sëñ bi digal lañu def. Kon nekkuñ fi ngir mbiru àdduna wala leneen, ndax ñi nga fi gis ñëpp dañoo am seen kër bàyyi ko jamono màggal yëpp, durant bi yëpp du gis nga leen jamono ji ñi ngi ci jumaa ji, li ko dalee 15 safar tey jii ba màggal gi jeex dañ fi nekk ànd ak ko ñi ñu koy àndal. Léegi nag ñooñu dañuy bàyyi seeni dëkkuwaay ñëw fii nag ngir liggéeyal sëñ bi. Moo tax nag képp ku fi ñëw war nga wax dëgg Yàlla xalaat ñooñu sàmmonteeg worma ji, ndax kenn ku ne xam na ne am say gan doo leen tal sax ngir liggéeyal sëñ bi. Kooku moom boo xalaatee loolu rek war nga koo jox wàcc, waaye war nga koo bàyyi xel ci di ko jàppale ci liggéey bi mu def, di te it di gën a moytu yi nga xam ne ñu ngi ko fiy tere. Loolu daal xam naa lañ amoon ci lu ñuy kii.
Dëgg la sëñ bi, sant nañ baax a baax, ñu ngi sant baax di la gërëm, sant nañ baax a baax, dëgg am na solo lool. Waaw, baax na, jërëjëf waay, jërëjëf.